Mame Ndiaye Savon jàmbaar la, kenn du naataabale jàmbaaram. Mais dafa am benn affaire bu ndaw bu ko manqué, muy entourage ak manque de communication.
Ayca, jërë ngeen jëf yéen ñiy suivre seen chaîne bi di Cinevox Plus, la chaîne leader. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, dem seeti nit ñi, laaj leen seen xalaat. Tey ñu fas yéene waxtaane ay actualités yi nga xam ni moo génn ci biir réew mi. Ñu seeti Momo comme ni ko gars yi defee à chaque fois, lu génn gars yi joxe ci seen avis, joxe ci seen xalaat. Tey ñu seet si Momo, mu joxe ci li nga xam ni moo di xalaatam tey ci actualité yi nga xam ni moo xew ci réew mi. Momo, laataa ñuy tàmbali, dañu lay bàyyi nga daal di nuyoo.
Di jërëjëf Beuz, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ñoom ñuy faral di ñu suivre saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy faral di defee rek. Waaye tamit di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan seen bii di Cinevox Plus, di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ayca, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu Momo, actualité am ci réew mi, ñu fas yéene ko waxtaanee. Ñu jox la nga wax ci sa xalaat, noo ko gis-gis, ban gis-gis nga ci am ak ban xalaat nga ci am. Ñu gis actualité bu viral ci jamono yi, mu mel ni divorce li nga xam ne moo di Biggi bi. Ku ne di ci wax sa xalaat, ku ne di ci ŋàññi, ku ne di ci wax loo xamante ni daanaka lu ma koy olof di waxee rek, sa yoon nekk ci. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne moo di divorce Biggi bi ak coow leeg wax ju bari?
Waaw, xam nga ñun nag dañoo nekk ci réew moo xamante ni réewum jullit la, waaye boo xoolee ñi ci ëpp doxale wuñ doxale wu jullit, parce que boo xoolee ñi ci ëpp dañuy wax ci loo xamante ni ñoom seen yoon nekku ci. Ndax ñaari nit bu ñu àndee di bëggante, fa ñuy bëggante kenn xamul fan la, waaye tamit fa ñuy tasee kenn fekkewul. Kon diggante boobu jaadu na nit lu mu ciy wax mu doon loo xamante ni lu la leer la, waaye mu doon loo xamante ni peut-être lu la wóor la. Waaye tamit d'une part damay condamner ñi nga xamante ni peut-être ñooy sëy, ndax ñoom ñooy sëyee ci réseau yi, tasee ci réseau yi, kon ñoom ñoo ci xajal waa réseau bi. Ndax bu fekkee ba ngay takk ñëpp, ñu ëpp ci ñu ko yëg ci réseau yi lañ ko yëgee, boo tasee ñu ëpp ci ñu ko yëg ci réseau yi lañ ko yëgee. Kon nag yow, wax dëgg fa Yàlla, li Olof Njaay naan ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp, kon yaa bëgg ñu wax say problème. Kon nag réew mi, wax dëgg fa Yàlla, léeg-léeg nga bëgg a yemloo nit ki waaye doo ko mën, ndaxte yemloo wuñu leen. Te kan lañ yemloowul mooy ka moom problème bi. Waaye réew mi dafa doon réew moo xamante ni wax dëgg fa Yàlla léegi dañoo bàyyi xel trop réseau yi. Maanaam lu ci ëpp rek léegi ci réseau yi lañ koy waxtaanee, ci réseau yi lañ koy daal di lijjantee. Te pour man wax dëgg fa Yàlla war na di gën a rafet quoi ci diggante jullit ak moroomam.
Ñu gis ci ay problème bi ngi génn def li nga xam ni moo di wax ni divorcé na ak femme bi, wax ci njëkk ak teraanga, wax ci loo xamante ni lu bëree bëri, ñu bëri dal ci kaw Biggi. Pourquoi Biggi? Adamo génn def live, wax ci coow lu bëri daal. Lu pourquoi nit ñi wax ji bëri foofu noonu ci contre li nga xam ne moo di Biggi, dal ci kaw li nga xam ne moo di Biggi?
Waaw, parce que Biggi moom moo bëgg ñu wax ci moom, moo bëgg ñu wax ci moom. Boo nee lu tax ma ne moo bëgg ñu wax ci moom, mooy sa divorce jarul nga naan man célébrité la, Sénégal yëpp dañ ko war a xam. Jarul di xam ne quoi, parce que sa vie sa vie la.
Dëgg la.
Comprendre nga, fii am na ñu fi tas ay at, 3 ans. Yow mu leer na ne kii tas na, waaye doo ko mës a gis mu toog ci posté naan noo tas naa pour wane ni tas na.
Dëgg la.
Kon Biggi ci boppam moo bëgg a wax ni tas na. Ndax moom bu waxul nit ñi sax tas na sax, nit ñu bari xam nañ ne tas na.
Dëgg la.
Parce que nag Sénégal la ñu nekk, te réew la boo xamante ne nee nañ ñi ci ëpp du fen waaye day yokk. Maanaam lu muy laam-laamee naan dëgg laa du dëgg rek, boo xoolee ba ci biir rek xamal ni dëgg la. Kon moom Biggi moo bëggoon Sénégalais yi xam ni tas na. Beneen ba si topp tamit moom moo bëggoon xam ni gars yi, moo bëggoon gars yi wax ci moom. Léeg-léegi Biggi dafay mel ni kuy bëgg a defar mais day yàq. Beneen bi ci topp mooy day juum. Juum bi mooy moom dafa ni dafay défendre des valeurs yenn jigéen ñi, maanaam jigéen ñi dafay défendre seen ay valeurs. Mu divorcé ak ku jigéen ki, dugg ci live rox wax ci wax bu rafet, dëgg la. Waaye ci ginnaaw tuuti dafa am suñu benn confrère boo xamante du may sax confrère, waaye suñu benn grand frère boo xamante ne dafa divorcé woon ak jabaram muy No Face. Foofu tam lu mu doon wax, daf doon défendre jigéen, daf doon nangam ak nangam ak nangam ak nangam nangam. Léegi dafa waroon a xam ne acte bi kooku doon dund, moom jamono ji acte yooyu lay dund.
Dëgg la.
Kon nit bu bëggee ñu maanu say problème, mais del maanu ci problème mu jàmbur. Tey problème amoon na fi nga dugg ci taq ci rip. Tey problème am Nit ñi di ci wax bu mu la metti, parce que yow yaa wane sa problème, te problème mu jàmbur bu ñëwee dañ ciy tàq.
Dëgg la.
Te nit nag booy défendre ay valeur nag dafa am noo xamante ne noonu ngay taxawee. Man sax li ma gisoon mooy, exemple, damay jël benn exemple ci Mario Mbaye.
Waaw.
Tas na ak jabar ji ba nii mosu see wax ju lu ñaaw.
Dëgg la.
Boo ko dee interviewé sax day daal di daw di wax ci leneen. Kooku mooy défendre valeur u jigéen.
Dëgg la.
Dama jël ci moom exemple, man xawuma ko, xamaanuma ko, man sama bopp laa ne, sama bopp laa gëm. Léegi yow tey boo dee défendre valeur jigéen, du woon yoon sax ngay dugg ci live di expliquer qui ce soit pour rendre compte Sénégalais yi xam. Yow li nga waroon a def mooy da nga waroon a toog su ruq, ñu leen wax nga leen noo Yàlla baax na, jigéen la, xelam moo toll fa, mais jëru woon nga koy expliquer ci Sénégalais pour Sénégalais comprendre, ndax la su rox su laay fa moo rawtele.
Dëgg la.
Ah, ay 20 000 personnes di ko suivre moo gën nga dem beneen télé, bëgguma tudd télé, di ko fa waxee.
Dëgg la.
Te léegi nag téléphone dafa gën a jege télécommande. Yow jàpp nga ni yow wax bi ngay wax ni nga naan noo TikTok la, xamul ni TikTok boobu noonu moo gën a yéeme sax télé bi ngay toog di suivre.
Dëgg la.
Nga toog benn live boo xamante ne 30 000 personnes ñu ngi fa toog di la suivre, nga ne da ngay expliquer, nga ne da nga koy waxal lu baax. Ki ngay waxal lu baax du dégg lu baax li ngay wax. Parce que danaa noo kii dafa bëgg a jël Sénégalais dóor ko sama kaw, moom xolam loolu lay jàpp au plus fond. Maam boo xoolee ba ci biir këram xolam, wax bi nga koy waxal lu baax moom du gis lu baax li de. Danaan kii dafa bëgg a jaxase ak Sénégalais yi, non man moom moo baax, man maa bon, parce que waxalum lu baax. Da koy permettre mu bëgg a defaat beneen sortie pour wax ko ni yow da nga ko bëgg a jaxase ak Sénégalais yi.
Dëgg la.
Kon li jotoon mooy mu ni patak moom, xam nga ginnaaw bu mu defee communiqué am, patak moom toog, gars yi xam ne jigéen Biggi nit ku baax la, divorcé na, ku jigéen kaa ngi wër di wax, waaye moom mi ngi toog ci ruxam. Mais nga ñëw taxaw ni non da ngay défendre valeur jigéen ba pare nga ni non da ngay génn ci live di expliquer, non matu ko woon pour man. Waaw, vraiment.
Ok, mu nga def ci révélation bu am solo mu mat a bàyyi xel, mais buñ ci internet bi ku ci mel ni Jojo Goldstein taxawal benn entreprise bu bees fan yi mu ñu koy fësal ci écran yi, ñu bëri di ko gis, ñu gis ko ñenn ñi def ci ay live, ñu jël ay live di ko dagg féetale ki nga xam ni moo di Mame Ndiaye Savon, mu mel ni ku ciy wax wax joo xamante ni dëppawul ak li Sénégal yi bëgg. Sa xam sa gis-gis ci loolu ak sa xalaat.
Waaw, joojo moom wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la joo xamante ni kenn du ko conseillé, da nga koy dolli. Ndax koo xamante ni dafa liggéey ba yegsi fu mu yegsi, pour man sax du ma ne conseil sax, mais da nga koy dolli, dolli ko mooy nga ñaaxaat ko. Ndax jigéen la joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla kenn la, waaye mu ngi def lu fukki góor mënul.
Dëgg la.
Ndax ku xooloon fi mu nekkoon tey, tey muy taxawal immeuble loo xamante ni R+3 la. Te lépp daf ko fas yéene def ay employé, waxuma sax produit lu génn hors produit yi. Maam mais employé yi fa war a liggéeyee rek. Kooku dafa bokk ci dëkk bi. Kon kooku dañ ko war a ñaanal mu gudd fan, benn bi ci njëkk. Mu am tal ñaareel bi. Ñetteel bi muy gën di ko mën. Ndax sénégalais yi, doomu sénégalais yi di gën a mën di ñëw liggéeyee ci moom.
Dëgg la.
Xam nga ku taxawal tey maison bu mel nii. Yaakaar naa sax soriwuñ, croisement Béthio la nekkee. Lu mu gàtt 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 di nga woo plus de 40 ou 50 personnes yoo xamante dinañ ñëw liggéey fa.
Dëgg la.
Gardien ba, nettoyeuse bi, ah kii fobeere, kii sol, kii nangam, kii nangam, kii nangam, te ñun ñëpp da ngay génnee, da ngay dégager benn chômage boo xamante ni peut-être bu doon am ci dëkk bi la, yow yaa ngi jàppale Jomaay ci dëkk bi.
Dëgg la. Créer emploi.
Kon yaa ngi créer emploi. Kon kooku ni nga ko mën a def mooy nga ñaanal ko suñ borom yokk ko ba waxuma la sax immeuble, mais mu am koñ boo xamante ne entreprise lay doon, ba ñu ci ëpp ci koñ boobu mu wër ñu fay liggéeyee.
Dëgg la.
Dama faral la nga dégg di wax ni dafa am ku mel ni Mame Ndiaye Savon koo xamante ni tey dafa def benn live ñu koy dagg di ko kii nangam ak nangam. Xam nga sénégalais nag dañoo faral bu ñaar nit des concurrents wala di jël ñaar nit di leen dóorante. Boo waxee lu méngoo lu jëm ci kooku rek dañ koy taxale kooku.
Dëgg la.
Mame Ndiaye Savon jàmbaar la, kenn du ba naataabale jàmbaaram. Mais dafa am benn affaire bu ndaw bu ko manqué. Muy entourage ak manque de communication.
Dëgg la.
Te est-ce que xam ne communication moo lay defar, maanaam nit mën nga tabax ba ci kaw. Un jour viendra nga def communication bu bon mu daaneel lépp.
Dëgg la.
Te Mame Ndiaye Savon boo xoolee fi mu jugee ci fanaan ci ay marché, di góorgóorlu di góorgóorlu ba taxaw moom tamit ay entreprise, yor ay employé. Kon ku mel noonu li nga ko war a def moom tamit mooy ñaanal ko ba moom mu ut quartier def fa entreprise ba jël ndaw koñ bi.
Dëgg la.
Mais dafa am moment yoo xamante ni du moment yoo xamante ni moment wax la. Ma moment la yoo xamante ni boo ci dee wax rek tombanteeg sa nawle génnee benn affaire rek, ñoom dañuy jàpp ni yow da ngaa soxor.
Dëgg la.
Te amaana yow bi ngay wax loolu yaa ngi koy wax sax ak beneen, wala sax ñu génne ay vidéo yàgg sax. Du ma ne la déedéet, génne vidéo yàgg sax taf ca sa concurrent bi, donte ñoom ay concurrent lañ leen jàppee ni moom lay waxal.
Dëgg la.
Léegi foofu dañ lay créer ay noonu. Te en tant que koo xamante ni business woman, dafa am yoo xamante ni daf koy war di ko moytu.
Dëgg la.
En tant que jigéen boo xamante ne dafa war ay employé, am ñu la bëgg, nga nekk ci yoon di doxal, da nga war a xool communication bu set bu sell boo xamante ni boo ko génnee daf lay leer ne du laal kii, du gaañ kii, du offensé kii, te di nga doxal sa yoon. Message bi nga bëgg a lancer di nga ko lancer. Moo tax il faut que Mame Ndiaye mu am kenn ci koo xamante ni ku def communication la, muy nekk ci wetam. Ndax live yi léeg-léeg boo ko toppee, di nga dem ba benn instant say live di bëgg a wàcc, nga ne xaaral ma wax tojaange pour Sénégal yi gaaw siiw. Di nga dem a dem a dem ba yow live bi moo lay gënal sa business bi nga war a développer pour ëllëg. Te moom foofu la ne. Jigéen la, jàmbaar la. Man chaque jour dama koy dolli, ndax man xam nga ni man damay bañ ko ñuy asaaroo ci kawam. Mais chaque jour dama koy conseillé ni ko Mame Ndiaye nit la koo xamante ne xaw ma ko, xamaanu ma ko nag. Mosuñu gisante, leer ma su ma ko gisoon du ma xam, moom bu ma gisoon du ma xam.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais jigéen la boo xamante ni jigéen bu jàmbaar la. Te mi ngi ci voie am. Te moom bu ñu ko jàppale bokk na ci ñi nga xamante ni ëllëg wala 2050 projet boobu ñuy wax. Peut-être ñu si bëri dina leen ci génnee chômage bi. Créer ay employés, joojo créer ay employés, keneen ku mel ne moom créer ay employés, keneen ku mel ne moom keneen ay employés. Di nga dem a dem a dem ba yenn entreprise yi mag yi sax dootuñu leen xoolati. Ko wax ñu leen ne dañ dem ci Mame Ndiaye liggéey parce que ñu ngi fay ay salaire bu baax. Kon ay jàmbaar lañu, ay jigéen la yoo xamante ne tey réseau bi ku fi nekk di góorgóorlu wala nga ñemee live wala nga ñemee sant Mame Ndiaye doo ko ci génnee. Boo nee un moom deux bi far force moom lay doon, wala sax bu doonul un bi.
Dëgg la.
Mais nay gën a xool ni muy waxee wala muy gën di moytu live bi, ndax nag jàmbaar la joo xamante ni léeg-léeg bu waxee rek dañ koy utal ay noon. Te dafa xaw a doy waar daal réseau yi.
Ñu balaa laataa ñu jeexal, dama dégg ci biir live fa mu ni du fay influenceur.
Du fay influenceur.
Du fay influenceur. Loolu nan nga ko gisee en tant que koo xamante ni nit nga xam da nga yor entreprise, nit ñi war la xam, ngay jaay loo xamante ni nit ñi dañ ko war a bëgg, nga ni doo fay li nga xam ne moo di influenceur. Loolu noo ko gisee en tant que moom?
Waaw, non, foofu moom daa xaw a juum. Parce que boo nee du ma fay influenceur rek, mooy yow sa business tënk nga ko. C'est-à-dire que sa business yow jàpp nga ni kon fii la war a yem.
Dëgg la.
Mais Dolce et Gabbana ñoo ko ëpp xaalis, gën ko siiw 100 000 yoon. Ba léegi dañuy def sax léeg-léegi ay fashion week yoo xamante ni gars yi ñoo sol seen ay marque di ko publicité.
Dëgg la.
Moom leer na ma leer Yàlla Coca Cola daa judd fekk ko fi. Te nii may waxee yow Coca Cola ba léegi mi ngi pub. Leer na ma leer Yàlla Orange dafa judd fekk ko fi. Te nii may waxee yow Orange moo ko ëpp notoriété te mi ngi pub. Te ay influenceur lay jël ñuy pub. Moo tax ma ne léegi-léegi day faral di juum, parce que ku naan du ma fay influenceur rek, tënk nga sa business.
Dëgg la.
Mooy c'est-à-dire que yow fi nga bëgg a yem rek nga yem. Kon ñaanoo Yàlla tijji benn entreprise bu ouvert boo xamante ni di nga mën a woo quelque ci ay influenceurs yoo xamante ni ñoom, yaa ngi comprendre, am nañ notoriété, ñooy defal le pub. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre.
Maam ci kanam tuuti, ci kanam tuuti, yaa ngi comprendre, ku fayul influenceur mu pibal la, yaa ngi ci erreur. Waaw.
Ci jamono ji ñu
Ci jamono jii ñu jëm ci kanam. Parce que dañuy dem ba benn période boo xamante ne TikTok ak ay réseau ñoom ñooy occupé nit ñi.
Dëgg la.
Li tax man la ñooy occupé nit ñi mooy di nga dem sax ba sa jabar buy togg sax, te léegi sax toll nañ fa. Maanaam day yor TikTok di TikTok. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Nga nekk sa bureau sax di seetaan TikTok. Te leer na ma leer Yàlla yow yoon jënd nga écran plat boo xamante ne 92 pouces la exemple. Te doo ci seetaan télé. Wala boo ko jàppee yaa ngi sa téléphone. Man daf may dal, da lay dal. Nga dem sa kër jàpp télé zappé nii. Comprendre nga? Teg benn son, fàttali yaa ngi fa waroon a seetaan journal. Mais lan lay war a xibaaree, mu ngi la koy xibaaree ci TikTok bi.
Ci TikTok.
Dinañ dem sax ba jëmmi jamono yow nit bu gaañoo sax, est-ce que tolluwuñ foofu? Nit bu gaañoo sax dootuñu ko, balaa ñu koy tàggee réseau bee la koy njëkk a wax.
Ci TikTok nga koy njëkk a gisee.
Waaw. Léeg-léeg nga jékki-jékki rek ñu dugal benn vidéo, kii la daal di def soog léegi léegi ci APS bi, ko xam ay mbokkam. Nga yem ci rek tiit.
Dëgg la.
Lan moo la ko du réseau. Te réseau ba ka fa nekk ëpp fa doole, nga ni doo ko jël mu pibal la, loolu erreur la.
Erreur la.
Kon yooyu moo tax man la ay erreur la yoo xamante ni dafa tënk business am. C'est-à-dire que bu ne du ma fay influenceur, kon maam ñaanul fii ak 2 at ci kanam mu def développe business plan bu rëy boo xamante ni dina soxla ñenn ci ay influenceurs ñu koy pibal.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Comprendre na.
Léegi nag moom foofu la tënk boppam. Bokkul ak jooju mi nga xamante ni dafa yeewu Teel a kidnappé influenceurs yi, parce que xam ni wax dëgg fa Yàlla, tey boo jëlee exemple Bébé Binta, Kiné Ndiaye, dajale 1 million, 1 million, 2 millions ay d'abonnés. Exemple, lu mu gàtt gàtt gàtt, boo ko xaymaa ci ay pourcentage, ñu am 90%. 90% yi nga diviser ko, def benn 35%, 35% ki waa Europe yi la. Comprendre nga? 5% yi nga yóbbu ko Guinée. 10% yi nga indi ko, exemple sax Sénégal sax moo ëpp ñu di suivre. Tey nga jël benn 25% bi jox ko waa Sénégal. 2% Guinée Conakry, feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen feneen. Léegi nga ne yow kooku doo ko jël mu pibal la, yaa ngi ci erreur. Te leer na ma leer que ni yow am na seen boy zappé boo xamante ni international la, waaye kenn seetaanatu ko.
Dëgg la.
Kon erreur la nga ni noo doo ma fay influenceur mu pibal la. Te wax jooju da ciy jug. Lu tax ma ne da ciy jug mooy fii ci kanam bu business sam développé, par force dina fay influenceur te kenn du ko wax. Xaw ma da koy wax nag, xaw ma da koy fay ci suuf ni ko noppil, xaw ma da koy fësal. Mais wax boobu mu wax moom, par force da ci jug moom, amul ku soxlawul ku ñuy pibal.
Xam naa dafa wóolu kon TikTok moom dafa mel ni.
Non, un jour viendra nga ñëw rek ñu bani la.
Waaw.
Say 4 millions yi nga amoon wala sa 2 millions yi nga amoon mu jóg. Sénégal yi dawaat maas la, buñ la maasee maas, luñ la maas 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 ci benn jour bi mënoo ci am 700 000 wala nangam.
Dëgg la.
Kon ku naan du ma fay influenceur, loolu erreur la. Parce que ci kanam tuuti rek tuuti, say doom buy TikTok moo xam ne kii yoon bi mu jël sax da nga naan ko demal TikTok yi. Parce que dina toll foo xamante ni saay TikTok di nga dina kii de, dina fay gars yi de, dina dimbali, dina waxuma di nga, mais dina dimbali gars yi quoi. Vraiment.
Ayca, mu nekk lu am solo ñu waxtaanee li nga xam ne moo di actualité tey. Gis ngeen moom ni ñu ko résumé, parce que day baax nit ñi comprendre, parce que nit ñu bëri comprendre wu ñu nu système bi di doxee, ni nit ñi di doxee. Maam boo amul maturité rek comprendre, maam da ngay jaxase ñaari nit ak nit. Tey ñu fas yéene waxtaan, ngay indil ñu lu am solo loo xam te ni tey dégg nañ ko. Sa kàddu tàggatoo, Momo.
Waaye li may tàggatoo rek mooy ñun nañuy moytu di jël ñaari jàmbaar di leen dóorante. Concurrent nag lu baax la. Parce que tey lii jooja def nii nii, après suba dina pousser Mame Ndiaye Savon mu gën a liggéey, gën a jàngi. Bu jooju ubbee R+3, Mame Ndiaye fii ak ci kanam rêve am mooy mu romb ko def R+4. Kon nag concurrent lu baax la.
Dëgg la.
Mais concurrent bu ëpp dafay indi noonu. Nit ak nit di concurrent, lu baax la, parce que tey kii concurrent boo xoolee tey ki ëpp li ëpp ay noon mooy gën a doon jàmbaar. Mame Ndiaye tey bu amee concurrent, du ma ne mook jooju quoi, mais bu amee concurrent daf koy dolli. Daf koy gën a ñaax mu gën a liggéey. Yaa ngi comprendre? Daf koy gën a ñaax mu dem jàngi, daf koy gën a ñaax mu dem bu doon wàccee tey ñetti conteneur, bu dem wàccee ñeenti conteneur. Bu doon jàmb ñaari bërigo diw, muy jàmb léegi sept bërigo jiw. Parce que am na benn concurrent boo xamante ne loolu dafa baax ci réew. Mais pas mu ëpp. Te concurrent tamit taxul nga doon ak nit noonu.
Dëgg la.
Tey mën ngeen a daje, ngeen saafonte, waxtaan showbiz. Yaa ngi comprendre? Waaye nag ci réseau yi ku nekk xam ni lii showbiz la. Ku nekk da nga mën a def sa marketing jaay. Mame Ndiaye nag moom xam na nu muy marketing yi, xam na nu muy defee business plan am, nu muy développer ay idées de business am. Mais léeg-léegi li koy daaneel mooy somme de communication.
Dëgg la.
Te communication nee naa la da ngay defar immeuble ba ci kaw. Yaa ngi comprendre? Ba nga xamante ni dëkk rek moo des. Nga wax benn mot bu ndaw, mu raser lépp. Maanaam nit xeebe la ci ba faw. Moo tax loolu mooy ginnaaw bi nga amee xaalis am nit ñi, léegi nag da ngay arrière tuuti defaraat sa communication. Xam nga dafa am benn waay boo xamante ne dama ko doon gis ci réseau yi. Ñu naan non, léegi dafa fay nangam nangam, c'est que c'est-à-dire muy Cheikhouna Carrefour Business. Kooku dafa am benn idée bu mu comprendre, dafa am lu ko indi woon ci réseau yi.
Waaw.
Bi mu koy indee ci réseau yi, mu comprendre ni réseau yi doxee, mu am lu mu doon ut, am li mu doon ut, dem toog na nekk ci business am.
Dëgg la.
Parce que xam ne trop de communication tue la communication. Boo dee topp wax ji bari, wax ji bari, wax ji bari, wax ji bari, di nga dem ba benn instant di nga def affaire boo xamante ni dañu la ciy xeeb.
Xeeb.
Léegi nag bu ñu la ci xeebee nag yow, après day yàq sa business plan, day yàq sa business carrément, da koy rey. Léegi ñu bari jàpp ne noonu dafa fay, pourtant fayul de, moom jëmm ji ko doon def mi ngi fi di dund. Xam na ni ñu koy defee. Mais moo jël lépp reculer arrière toog.
Toog.
Te teewul bi ngi jaay li mu war a jaay. Mi ngi dem fi mu war a dem. Mais dafa am loo xamante ni boo ko bëggee topp rek tur rek bu bëgg def lay yàqal.
Dëgg la.
Jàmbaar la joo xamante ni moom comprendre na fi affaire yi demee. Te wax dëgg fi Yàlla nag, Nit loo ko xamante ni jàmbaar la. Jaajëf.
Ayca, mi ngi noonu, moom moo def ci xalaatam bu am solo. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, noonu lañ koy defee à chaque fois. Bu actualité amee, dañ koy seet si, mu jox ñu ci xam-xamam, jox ñu ci li nga xam.